Asalaamaaleykum mbokku internet Kër Jeeg ji TV, safo yi ak soppe yi, comme j'ai l'habitude de dire, macha Allah. Encore une fois ñu ngi amaat mbégte bu yaatoo yaatu ci daje ak yéen ci suñu temu Kër Jeeg ji rek, macha Allah. Ba tey di ñëw ak yéen ci yu am solo yoo xam ne danañ ci fàttali wante bu baax pour di gën a mën a góorgóorlu ci sëy bi ak ci néeg bi ba mu bari doole, comme on dit, macha Allah. Tey nag damay ñëw ak yéen ci jeeg yi diaspora bi nga xam ne dañu nekk ak seen alaaji, dem ba benn instant ñu fàtte ne sax ñoom ay soxna lañ. Maanaam dañuy dem ba nga xam ne dañuy fàtte ne ñoom ay soxna lañ yoo xam ne ñu ngi nekk ak seen borom kër yi ci kër gi. Ak tamit modu modu yi nga xam ne dañuy nekk ak seen jabar yi ci biir kër yi, seen soxna yi, dem ba benn instant dañuy fàtte ne sax ñoom soxna lañ nekkal ci biir kër gi. Maanaam ci manquement yooyu lañ bëgg a waxtaanee, parce que tamit macha Allah tey ku xam Kër Jeeg ji xam toogaayam ci diaspora bi yépp dans le monde entier, macha Allah. Donc dafay am trop solo, dafay am trop solo ñuy góorgóorlu, voilà, di xoolaat bu baax suñu taxawaay ci côté boobu, di xoolaat bu baax suñu toogaay ci loolu. Ndax macha Allah wax dëgg Yàlla lu nit waxadi waxadi am na loo xam ne bu ci bët tegee faaw làmmiñ tege ci. Donc loolu moo tax tey ñu bëgg a ñëw ak yéen ci fàttali yooyu nga xam ne dina leen delloowaat ci seeni responsabilité ci kër gi, muy ko góor ki muy ko jigéen ki, ba nga xam ne tey kër gi dafay daal di rek mujj neex, ndax dafa war a neex, macha Allah. Donc tey damay ñëw ci soxna yooyu nga xam ne mooy fàttu fàttu yi, comme niñ koy waxee, nga xam ne tey ñi ngi nekk ak seen borom kër yi ci biir kër gi, topp liggéey bi ak daw yi ba fàtte na sax ay jigéen lañu. Daf ci am, ndax am na ci ñu baree baree bare ñoo xam ne tey macha Allah noonu la ñu dundee. Am na ci wax dëgg Yàlla ñoo xam ne loolu dalu leen, ndax tey soo demee ci seen kër yi, la manière dont ñuy vivre, tu as comme l'impression que ne dañu nekk tey Sénégal ba tey, parce que seen borom kër yi namuñ dara Sénégal, macha Allah. Dañ ciy jox mention spéciale jeeg jooju nga xam ne du ma sax bëgg a dugg ci liim, ndax kon damay juum, ndax ñi nga xam ne tey damay faral di génn di leen fréquenter yépp, ñu ci gën a bari damay saluer bu baax, macha Allah, na nga xam ne noonu la ñu dundee ci seen kër yi ak seen borom kër yi, macha Allah. Commencé ko ci sama sœur de cœur boobu, maam Jaara chéri Fàllu, macha Allah, nga xam ne macha Allah moom borom këram na muy daray Sénégal, ndax ma ngay góorgóorloo nu ne ci këram, dara bañ a manqué, lépp nekk en ordre, ca set ba, ca defar ba, ca cuuraay ba, ca rangement ba, ca togg ba, macha Allah, ca solu ba sax dara manqué wul. Kon nag yow Jaara Buso, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla na la Yàlla lafal cet ya rabbi, ah macha Allah, ak suñu chéri bu baax boobu di Fàllu ba Galas, bàyyi Mbeen, bàyyi Amina, macha Allah, loo dund doyul, macha Allah, parce que wax dëgg Yàlla exemple nga tey ci jéego diaspora bi ñu bari, te leer na ma ne ñi lay fréquenté it nangul nañ la loolu. Waaye nag dama koy gis ba di ko gis ci groupe bi ngay àndal yëpp, parce que nee nañ ce qui se ressemble s'assemble. Bari na ci cay jeeg joo xam ne loolu la ñuy jongante, luqati seen kër yi ba mu set, macha Allah, fóot seen yëre alaad yi, donte machine lañ koy fóotee ba mu set, macha Allah, wëlbatiku repassé ba mu normal. Ku ne xam na ne jot amul, waaye ak suñu nouvelle technologie yi Yàlla gën nañu yombalal affaire yi, lu mu métti métti, lu mu xat-xat, parce que tey cin sax mën nga ko teg nga profiter def say yëre ci machine ba muy fóot. Ku ne xam na ne machine yi day fóot ba wowal, macha Allah, boo ko ci génnee, boo ko wekkee balaa am 15 minutes mun ngaa brancher sa fer, repasser ko ba mu baax, nga ranger. Daf ci am solo, ndax góor gu ci nekk ak soxnaam di génn raw célibataire yi, kooku dañ ko war a xoolaat. Te loolu yëpp ci fotu jigéen ñi la, ndax tey ñenn ñi toppee nañ noo xam ne rythme xaalis bi, ut xaalis, bëgg a tabax kër, voilà, bëgg a jënd sax peut-être oto, bëgg nañu bu ñu ñëwee Sénégal rango ay or ba ñu ne ñoom jeexaluñ dara. Yooyu c'est démodé, nañu bàyyi xel, parce que tey alal ji ngay am ci li ngay liggéey ak lu mu bari bari bari, je pense que mu barke ak nga dund sa happiness biir kër, nga dund àjjana ak sa borom kër dafa dàq lool. Waaw, mais ñu bari daf ciy manqué ci ñoom, ñu bari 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 tey seen jëkkër yi, waxuma la tàngalal seen bopp lekk lekk, mais ñooy toggal sax seen bopp, te ñoom ak seen borom kër yi ñoo seen soxna yi ñoo bokk nekk. Waaye xëj na Yàlla def na ne seen emploi de temps moo gën a nooy tuuti. Jigéen bi tey mu ngi seet nu mu gën a amee liggéey rek doy ko.
Dina ut ci bi entreprise sax, ut ci beneen pour am full time, comme ni ko anglophone yi di waxee, ba nga xam ne moom tempsam dootul bëreeti, maanaam dundam yépp xaalis la. Su wàccee ci kër gi, bu ñëwee, lu mu lekk lay tal ak tëdd fu mu noppaloo. Mu doon lu doy waar, mu doon lu sori, mu doon lu doy waar. Ndax tey borom kër gi nga xam ne Yàlla daf leen boole, mu di la sóoraale si lépp, xëj na sax moo la jëlee Sénégal yóbbu la ci wetam, di bugg wéetal, di bugg dundu benn dundu famille am. Tey nga ñëw, mu nangul la nga dem ci yenn structure yi di liggéey, nga dem ut liggéey bu bare heure noo xam ne léeg-léeg yow sax yaa koy sabablul sa bopp, ba nga xam ne tey moom miy góor sax moom moo lay ëpp jot. Boo xoolee même course kër gi moo koy dox, course kër gi boo xoolee moo koy dox. Léeg-léeg mu am temps, moom mooy togg bàyyi ci kër gi. Yow mi waroon a, c'est le monde à l'envers comme on dit. Yow ma waroon a togg bàyyil ko ci frigo bi, au moins lu munul ñàkk bu ñëwee mu tàngalal boppam lekk. Tey yow yaay wàcc di xaar moom la mu toggoon nga mën caa lekk ba daw nelaw tuuti ba daal di delluwaat ci waar bi. C'est que àddina lépp kenn daf ko mënta daw. Te gis nga bu ñu góorgóorluwul jund suñu àjjanay àddina bi, dara wóorul suba. Nañ waxante dëgg, dara moo wóorul suba. Yow li nga mën a contrôler sa bopp boo ko mënta neexal, li nga mënta contrôler sa bopp moom kenn waxatu ko. Nañ waxante dëgg. Te dafa am loo xam ne daf koy niru rek waaye du ko doon. Te gannaaw alal ji ñuy daw di ci dawa dawa daw ba nar a dee ci àll bi, te loo sangu, te loo fóot, te loo raxas, te loo bari, te loo taal cuuraay, te loo jaagar jaagari, amoo sax sagari nuisette boo ko mun a solal benn samedi pour bégal ko. Wax dëgg Yàlla nag dafay laaj foofu ñu attirer waat attention yi, ndax tey góor yu bëree ngi génn di ko wuti feneen. Ñenn ñi mënuñ sax a takk, waaye dina leen jaral taxawaalu ba bu jaree takk suuf ñu def kook yeneen yu kenn xamul. Ñenn ñi am nañ ca droit, nu leen neex lañ cay doxee ba mu ne fàng, kenn mënulu leen dara. Waa léegi may laaj, lu tax ñun ñu war a seetaan yenn situation yi ba mu yegg foofu? Xanaa nekkatuñ ko. Ndax tey bu la borom kër jëlee lu mel ni Sénégal yóbbu la nga nekk ak moom à l'extérieur, pour man tu dois rendre à César à ce qui lui appartient, comme on dit. Voilà, li mu moom danga ko war a delloo njukkal ba mu doy. Ndax li tax mooy tey yow moom mënoon naa ñàkk a dugg ci say 18 di la jéem a yóbbu fenn wala muy am na muy doxaleeg yow ci lenn. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy tey même bu fekkente ni ne moom ci foofu la la fekk takk la itamit, bu ñu xasee ne soxna rek soxna la, da nga am devoir conjugal bu lay xaar. Yi nga sa li ngay def, maanaam sa liggéey ak sa yeneen activité parallèle yoo ci mën di boole, yooyu ay activité secondaire lañu. Maay mu nekk activité principale bi. Activité principale bi bu ñu la santee sëy, foofu la affaire bi commencé. Loolu mooy wax ci foofu, mooy li nga xam ne mooy daj dëpp gi. Loolu mooy la fa ne déjà. Leneen lu ci topp rek, comme niñ koy waxee, bénéfice la. Donc ki nga xam ne dañ koy yor mu nekk ci buum di sëy, di yendoog alaajeem ak fanaanoog moom, dafa am tey le minimum loo xam ne daf ko war ci digganteem ak borom këram. Te loolu xam naa ne luñ leen ci wax rek ngeen xam ne am na luñ ci bàyyi. Ndax tey dëgg la, nit ñi temps bu bariwul, nit ñi amuñu jot, liggéey bi foofu métti na, tar na, temps bi daf lay jëlal temps bu bari. Mais am na tey nooy organiser sa emploi du temps, di nga mën lu mu tuuti tuuti nga jëlal ko benn temps boo xam ne da nga koy concentré wu ci moom, parce que volonté rek la, volonté rek la. Waaye ñenn ñi danañ nekk ak weer, ñaari weer seen borom kër yi. Non seulement nañuy comporté woo ci kër gi mooy raw benn garçon manqué, ndax duñu saf daray jigéen, daray jigéen duñ ko saf. Waaw, ñoom ñooy raw garçon manqué ci biir kër gi. Ba pare bëgg a wëlbati ko fu seen borom kër yi demee ba mënatu ko, parce que dinañ téye, jéem a téye seen bopp nu ne. Buñ demee ba mënatuñ ko, buñ bokkee yow lal, buñ la tegee loxo sax nga teggi, faxas ko ndànk, dama sonn. Yii laay la xëy la laa mënuma koo booleeg dara. Fi mu ne kay tas laa def, damay xëy fajar fajar laay liggéey. Am kay wax dëgg Yàlla dimbale ma rek ma nelaw, sama bopp bi day metti. Nga bëgg koo dëkkee góor mu dëkk ak yow, am loo benn toppatoo ci moom, am loo benn seetlu ci moom, am loo benn lijjanti ci moom, bëgg ko boole ak sax tey bu demee ba am benn étape bu mu toll mu war a ñàkk jom ci sa kanam, nga ne sax loolu doyul, li may laaj sax dootuma ko ko jox. Nga fàtte ne yow soxla nga, nga fàtte ne yow soxna nga ci biir kër gi, nga fàtte ne yow da nga am position boo war a am ci biir kër gi, nga fàtte ne dafa am rôle boo war a jouer ci biir kër gi, nga fàtte ne sax loolu ngay def Yàlla rëbb na ko. Mu doon lu doye doye doy waar. Ndax borom kër bu demee bay soxla soxnaam mu di ko dawloo ci biir kër gi, nga xam ne nag doy na waar torop.
Ci situation yooyu, parce que déjà suñu diine mayuñu ko, lu ñu aaye la ba pare. Je vois que même logiquement, wax dëgg Yàlla, war nañ mën a am neneen nuñ procédé woonu bokkul ak noonu, ndaxte ñi nga xam ne dañuy dëkk saa su ne muy neex, je me dis que ne actes yooyu day nekk yu naturel yoo xam ne war nañ ko mën a dund, parce que ci la bokk te dafa ànd ak tiyaaba. Comme ni ma koy waxee, bu ñu ko daw benn yoon, ndax daf cee bokk, kenn mënu ko ci génne. Donc pour lan ñun ñu ciy bàyyee xel noo xam ne daf ñuy sax yàqal booy xool waru la mën a nekk. Nit bu la Yàlla boolee ak moom, da nga war a dox ci moom, di xool li koy bégal, di xool li koy dundal, di xool li muy xaar ci yow, nga ba sax lu mu xaarul ca yow nga di ko jéem a taxawu ci boor boobu. Donc loolu dama ne woon naa ci bàyyi xel bu baax, bàyyil ci xel góor ñi, parce que tey bari na ñoo xam ne même bu lekk gi nekkee ci frigo bi, boo nekkee ak sa borom kër, sa xel du daj tey nga war ko koo jóg tàngalal. Moom na xiif rek, dem jël tàngalal ko boppam, tiim ko sax amaana ci taabal ji, du toog sax, taxaw lekk ko ba mu jeex, mu may boppam ndox, dem xelil boppam jus su amee, ca lay yem. Waaw, mu am jeeg ju baax nag yoo xam ne tàngal boobu sax rarement lañ koy def. Saa yu ñu amee jot, taal nañ ko muy lu tàng jër, lu pare léegi bees tàq, macha Allah, ñu yekkal ko seen alaaji boobu, donte benn biir la, danañ ci daw lu ñu mën, parce que nag moom kese, waxuma ne jar na ko, dama ne ëpp na ko. Waaw, ndax léeg-léeg dañ naan kenn rek de moom nangam nangam, kenn kooku mu dafa nekk sa àddina, nekk sa àjjana, war na laa jaralee coono nu ne. Waaw, ndax fukk ya du ca lim ba, ca importance ba ak dayo ja la. Donc il faut ñu nangoo noonu, il faut ñuy taxawee noonu, fexe tey ñuy añ ba suur, ñu xelli leen seen lu sedd mu naan. Bu demee bay reesal wala bu lu sedd la, bu mënee xaar, bu añee ba pare nga tegal ko ci kaasi ataaya bu am doole, bu saf sàpp ak naanaa, def ko suñu ataaya Sénégal yi, bu nga xam ne du wàcc aéroport xeti ataaya Dakar yi di ko xeeñ muy tourmenté wu, ak di xool kër gu mu war a njëkk a jaar danaan ko fa, ndax nammee na ko noo xam ne foog na ne sax amatul ci kaw suuf. Parce que góor soo bañee mu namm dara, da ngay sonn taxawu ci moom nu ne, daf ci am solo. Ndax am na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko mérité carrément nag, macha Allah, ndax dañuy sonnee nu ne ci seen soxna yi, malgré seen jabar yooyu di liggéey, xooluñ seen dara, seen lépp charge ñoo ko yoral seen bopp, jàpp ne kii maa ko war a yor, lu mu am dafa war a def ci poche am. Am na ñuy dundee noonu, macha Allah. Suñu càmmiñ yooyu aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen gàcce ngalaama, di fàttali jigéen ñi aussi ne bu leen concentré wu ci seen liggéey di fayee ko muy bari ngeen di def ci seen poche di régler ay soxla Sénégal. Yéen a ngi ci chantier yu kenn xamul ba nanguwu leen sax xam lan moo manqué ci kër gi. Loolu it xaste jigéen la. Bien que nag leer na ma ne tey jéegu diaspora bi ñu baree baree bari, macha Allah, bu seen jëkkër defee 15, ñoom dinañ def 100 francs pour kër gi dara bañ a manqué, ndax Yàlla sédd na leen ko, am nañu teraanga bi, waaye xañuñu ko seen bopp, dañuy bugg a dund dund bu décent ci ñu bari nag. Bien que am na tey ñoo xam ne ñoom it faale wuñ loolu, parce que foo gis lii rek danga fay gis leneen. Faale wuñ loolu, lu manqué ci kër gi lijjanti wuñ ko, lu seen jëkkër bëgg ak lu muy namm faale wuñ ko, même seeni xale la ñuy toog ci kër gi di bëgg sax lijjanti wuñ ko. Finalement bu nekkee ne yenn milieu yi la, bu xale yi dee am seeni wecce, daanaka ñoom it ci biti la ñuy bëgg di lekkee, ba dootuñ sax tàmm lekk biir kër yi, ndax tellement ca nañ leen yaree mooy tax. May ñaan yaay yi nag di soxna yi nga xam ne ñoo nekk foofu ñu bàyyi xel bu baax ci loolu, ñu yàq seen njaboot ci noo xam ne tey du ñu namm derey Sénégal, muy seen borom kër di seen njaboot, ca lekk ga, ca jus yu baax ya, jinjeer yaak yépp. Ndax kuy wax jinjeer xam ne tey macha Allah, la ma daan wax sama copine Aminata Si ci France, moom it wax dëgg Yàlla benn jeeg du moom, ndax namul daray Sénégal, plat Sénégal yi nii macha Allah, ma nga ca ataaya ja, ci njaru soow ya, ci lépp loo xam ne rek ma ngay neex. Tonton Alpha Cimbo moom macha Allah, tonton Alpha nam muy daray jeeg macha Allah, ndax Aminata yàqee na ko nu ne, te man kenn nettaliwu ma, maa tegal sama bopp sama bët macha Allah. Di leen ñaanal seen ànd boobu, Yàlla na ko Yàlla téyel boppam ba àjjana macha Allah, barkeel seen njaboot yooyu macha Allah, kontaan naa ci ñoom. Voilà, donc noonu lay demee. Togg sa añ bu baax, yàkkamti na wàcc ci liggéeyam ba daw jubal ci waañam, taal na, ma ngi ca bale ba, ma ngi ca fabere ba, ma ngi ca arrangé ba, ma ngi ca boyal cuuraay ba, day mel ni macha Allah ku nekk Sénégal, dara moo dul manqué. Dem naa fa ba ñëw, daanaka namuma daray Sénégal, ndax plat yi ngay lekk fii soo bëggee loolu ngay lekk, te daanaka doo ci sax nag di tàngalante, déedéet, da ngay am impression que ne yaa ngi ci sa biir dëkk. Te loolu jigéen bu brave rek moo mën a initier loolu ci këram. Ñu ñaan jigéen ñëpp am vision boobu. Dëgg la, temps yi xat na, liggéey yi bari na, temps bi bariwul, Mais il faut ñuy organiser wu le maximum ci temps libre bu ñu am pour ñuy mën a am njëriñ ci suñ biir kër yi. Ndax bari na ci ñoo xam ne tey seen kër yi maar détaillé, boo duggee doo fa sax bugg a toog ndax désordre bi taxaw nga ne déetawaay. Douche yoo xam ne boo fa duggee yow doo fa sax bëgg a toog, boo ubbee da ngay am envie génnaat rek, ñàkk faa sax a teg sa tànk ndax salte, ndax tooyaay, ndax xeetu humidité, ndax salte ci ay moisissure ak lépp loo xam ne rek maar day taale nit dina ko fekk ci bërëb di ko xeebee moromam. Ñu ci attirer seen attention yi bu baax ndax toilette yu salte yooyu te yaa ciy dem. Je pense que ak jigéen ak ni ko Yàlla bindee, léeg-léeg kër gi du yow rek yaa ak sa jëkkër a ciy nekk, léeg-léeg sa njaboot, léeg-léeg ñeneen danañ leen rax, te léeg-léeg lu ci gën a bari seen toilette yooyu benn lay doon ñu gën a bari. Donc il faut ñuy bàyyi xel, macha Allah, il faut ñuy bàyyi xel parce que hygiène boobu, yow mesure d'hygiène yooyu soo koy jël yow jigéen ñi, yow jigéen bi nekkatul pour yow, nekkatul pour ñeneen ñi nga dëkkal, mais pour yow la directement, pour yow la directement. Ndax li tax mooy yow yaa gën a exposé wu ci ni la Yàlla bindee sa infection yeeg yëpp yow lay gën a sonal. Te bari na ci ñoo xam ne allergie yeeg infection yëpp mu ngi leen di dalee ci partage de toilette yi, manque d'hygiène ba cay am ak yu doy waar yi cay nekk yëpp, yéen a ma gën a xam. Donc loolu yëpp nit ñi dañ ci war a bàyyi xel, initier, organiser wu ci kër gi noo xam ne toilette bi ku ci dugg di nga nettoyer, ku ci dugg di nga fomp, ku ci dugg di nga rincer ba mu set wecc, dara du tooy, dara du guus. Booleeg soo amee sa fenêtre bu baax nga di ko aérer, soleil bi di ci dugg bu baax, daf ci am solo. Ndax bactéries yooyu ñuy jooy ak microbe yooyu dinañuy développer noo xam ne ci toilette yi nga xam ne dañuy am humidité ba dinay jàpp léeg-léeg caleçon yeeg slip yi ñuy weer ci douche bi te du musa wow. Te ku ne xam na Europe ak ni seen temps mën a mel ci yenn période yi, dafay daal di doy waar. Ñoo xam ne mën nga toog 15 jours doo gis soleil. Tey boo ko bëggee boole ak voilà bëgg a gérer nenn ni yenn tenue yi da ngay am problème. Moo tax dama leen di wax toujours ne fàttali la caleçon yooyu nañu ñun jigéen ñi nañuy am fagaru, naka laa koy mën a waxee, vigilance di ko passé saa su ne. Suñ ko mënul di passé suñu comme ñoom niñ koy waxee, am na ay naka laa ko mën a tuddee, chauffage yi ci kër gi. Chauffage yi ci kër gi lu ci gën a bari ñu bari tey muus nañ ci ba yu sew yooyu dañ ko ciy mën a weer làq ko ndànk mu wow koŋ ànd ak degré tàngaay boo xam ne macha Allah da lay leer ne du bàyyi benn bactérie wala benn microbe ki sa jiital. Yooyu daf ci am solo, astuce yoo xam ne la nit ñi mun nañ di ko utiliser parce que bu ngeen xoolee chauffage yi ci kër gi day tàng ba mel ni fer à repasser. Boo ko ci lonkee wax ma dara taf taf mu tàng jër la ca nekkoon yépp dee, nga mën ko yëkkati lem ko duwaat koy dugal ci sa biir armoire, dootu sax jarati passé. Donc yooyu it ay astuce yoo xam ne la mën nañ koy dundee ci kër gi te duñ sonn. Ay cuisinière la ñu yor ñi nga xam ne seen temps bariwul, tey mën nga jël togg teg sa sauce fii, teg sa lii fële, teg sa lële, mën a gérer sa ñetti togg, ñeenti togg yoo xam ne à la base di nga ko mun a gérer comme il le faut. Mu paree nga yekkandoo yépp, bi la ci saf nga tibb añ, yeneen yi su seddee nga def ki say barquette organisé ba mu baax nga dugal ci sa frigo. Boobaa bu sa borom kër wàccee, quelle que soit heure yi ngay liggéey biir semaine bi dina mën a gérer boppam, même sa njaboot même chose. Voilà, parce que ñu gën a bari tey même seen njaboot yi góor yi ñu yore foofu, bu ñu nekkee xale commencé dëgër tuuti rek dañuy commencé di bugg dugg ci waañ bi di defaral seen bopp parce que loolu la ñu tàmm. Lu ci am solo la tamit tax comme yëfu bokkaate la te nit ñi seen temps doyul, il faut kër gi ku ci ne di ci jàpp. Waaye daal yow jigéen ji nga xam ne yow la Yàlla dénk responsabilité kër gi, xamal ne du la wàcc mukk en aucun cas. Góorgóorlul di ko gérer ci propreté ba nay set, nay rangé wu, dàll yi na am fu muy dem, kawasu xale yeeg caleçon yeeg yu kenn xamul nañ ko rangé neneen, jouer xale yeeg yenn yi perturbé di feesal kër yi am na place ñu ramasser yëpp di fa def, booleeg di nettoyer sol bi ba mu set, di am habitude di ub summi si ñuy dàll ci biti, mu am ay dàll comme genre babouche yu nooy yi nga xam ne foofu bari na fa ci seen mercato yi comme niñ koy waxee fu mel ni Italie wala ci seen grande surface yi. Voilà, nga mun ko jël initier ko sa kër, su ko defee ñu def ko ay chaussures d'intérieur. Ndax ku ne xam na ne appartement yi daanaka mook néeg yi ñoo yem, déjà rëyul, encombrant na, donc moo tax lu ci gën a bëri dafa am nañ ko war a organiser. Su la Yàlla dénkee balcon foofa daal ya mën nañ fa di féete, su ko defee soleil bi dina koy jàpp bu amee pour muy def séchage boo xam ne pour ñenn ñi camembert yeeg yooyu, parce que odeur yu metti léeg-léeg ngay fekk ci kër yi.
Parce que bu ci ñaari góor ñett nekkee su seen dàll di teg mu amul organisation ak yooyu, dafay xaw a doy waar. Dàll yooyu di faral di camembert aussi, ñu jox leen ci astuce, ut leen vinaigre blanc bi, daal di ko ci pompe ba mu tooy xepp, wala ngeen sànni ko ci balcon yi, dinay dégager odeur camembert yi ci tànk yi. Parce que même tànk bi nga xam ne day camembert, mën nañ ci def vinaigre boobu, nettoyer ko ko, moom it day isoler odeur yu doy waar yëpp, defar cuuraayam ak yooyu. Am na yoo xam ne daf ko ciy gàllankoor. Donc astuce yooyu yëpp, c'est bon à savoir. Su ko defee rangement yi di nekk benn place, ñëpp xam ne fii lañ war a summi dàll yi. Ci biir kër gi, boo defu tànku nee nit mën nga am sa babouche. Toilette bi ñu def fa paire dàll boo xam ne du génn, toujours muy wow, c'est pour tout le monde. Ku sol sa dàll ba ci buntu douche bi nga summi ko fa, waxuma dara, waaye loolu dina permettre ñi ci kër gi ñëpp, comme toilette yi duy faral di bari foofu, ñu xam ne toilette bi am na ku fi nekk. On n'a pas besoin di ubbi wala ñuy fëgg. Boo ñëwee fekk dàll jàmbur bi ci bunt bi, mu ngi yor sol yeneen dàll toilette yi ci biir, c'est une manière de te dire que y a quelqu'un. Yooyu yëpp c'est des astuces yoo xam ne war nañ ko di utiliser, instaurer ko ci kër yi. Te loolu du góor ñi ñoo koy gérer, loolu jigéen ñi ñoo koy initier, ñoo koy imposer ci seen kër yi, ba lépp luñ ci bëgg ñu am ko ci. Te loolu yi tamit dafa am torop solo, man daf ma ciy neex vraiment. Donc maa ngi ñaaxaat jigéen ñi ci loolu, ñuy bàyyi xel bu baax. Ay machine la ñuy fóotee, kenn sumbatul, ku ne xam na loolu. Yii tilim ngay dindi, bañ a takk rideau bàyyi, bañ a lal benn drap bàyyi ko ci mu yàgg ba bu léeg-léeg góor gi sax moo koy changer. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Voilà, di déplacer say meubles, fexe am le moins de bagages possible, parce que am na yoo xam ne da nga koy dajale dajale ba dafay encombrer fi nga nekk déjà rëyul. Bu baree par passerie, non seulement dina ko xatal, mais dina ko ñaawal ba pare, dina tax odeur yeeg yooyu day bëgg di rester foofu. Nañ ci bàyyi xel, surtout waañ yi nga xam ne tey buñ ci toggee daanaka boo rosee, comme ni ko sama yenn mbokki jeeg ji di waxee saa su ne, boo rosee sa kër yëpp ay yàqook odeur, da ngay aéré sax, waaye mooy loolu. Pratiquement ku ne xam na ne suñu yenn plat yi ak suñu bëgg géej ak yéet ak yooyu ak yi netatu du ñu bàyyee xet gu neex. Waaye nag mën nañ ci am ay astuces yu bari, comme ñenn ñi nga xam ne dañuy faral di jënd ay géej Sénégal ak yooyu, su ñëwee au lieu nga koy teg di ko jéem a weer di polluer fi nga nekkal, xasawal leen xunnu, raxasal ba mu set nga def ci sa congélateur. Cent quatre dimanche mën na ko fa am, du wàññi dara ca nam forxee woon te du rey kenn ci xet. Netatu bii même chose, man mi nekk Sénégal sax noonu laa koy utiliser. Tey boo amee foo conserver, tu peux vraiment laver et bien laver tout ce qui est machin machin ci yooyu, def ko ci say sachet, takk ko ba mu dëgër, congelé ko. Loo ci soxla nga dem tibb tuuti soxla def sotti ca la ngay defee, yaa xam da ngay dëbb wala da ngay diggal ak loo koy def. Mais boo ko génnee ci sa congélateur def ko ci sa cin, fekkoon na raxas nga ko ba mu set, soxlawaatul sax ay déchivré la ay raxas, daf lay dimbale ci wàññil la odeur yi ci sa biir waañ. Ndax waañ boo xam ne dañoo jël étaler ay géej ji teg ay yéet feek yu kenn xamul, boobu waañ du mun a xeeñ ñeex en aucun cas. Moo tax il faut ñu def astuce di congeler yu xeeñ yooyu nga xam ne daf ñuy yokkal odeur. Te ku ne xam ne ne sénégalais ya ca Japon sax tey boo fay dem, boo leen laajee loo leen bëgg ma yóbbu leen, géej ak yéet lañ lay wax. Ndax yooyu du am ci milieu lu yi ñu nekk, dinañ am jën, dinañ am tamaate loqati, am seen ceeb ak dëwlin ak seeni légumes. Suñu bëggee def seen benn ceebu jën bu baax, il leur faut absolument ay géej ak yéet pour ñu jéem ko caa def. Donc il faut tey loolu ñu jéem ko di am ci seen kër yi. Mais conservation ba aussi dinay indi problème ci biir kër yi. Donc maa ngi leen di inciter à ce que yooyu di jógee Sénégal ngeen di ko utiliser ci dëkk yooyu ngeen ne. Kuñ ci joxate sa yóbbante, bu ko dencee noonu, tas ko, raxas ko, defar ko ba mu set, muy keccax muy lu mu munti doon, raxas ko ba mu mel ni da nga koy ñëw togg ba mu set wecc. Bu dee nettatu la nga raxas ba mu set, tànn ba mu set, def li nga ci war a def yépp, jël sa sachet yu baax takk ko ci, boole leen ki sa mbuus bu baax, takk ba mu baax nga congelé. Lépp loo ci soxla da ngay dem rek jël utiliser directement, amatul sax raxas. C'est tellement plus pratique te moo ñuy gën a may jàmm. Ndax imaginel tey sama mbuusu nettu bi ci congélateur bi wala ci mën na am ma def ko ci sama genre barquette wala siwo bu ndaw. Tey bu ma ko soxlaa damay dem ubbi rek jël sama kuddu tibb, j'aurai pas besoin di ci defaat sama loxo muy xeeñ. Tey bu dee un dimanche la, sama alaajeng si kër gi, bëgg naa sax di jaabante ci sama waañ ak sama lal relax. Tey war na am nu ma war a mën a toggee, man mën naa togg sama togg bu tranquille sama xeeñ, parce que yooyu yëpp ay astuce la rek yoo xam ne xel kese moo koy mottali. Te damay bëgg jeeg ji complète ci loolu ba nga xam ne billaay dootuñ desati gannaaw ci dara. Ndax tey boo jëlee sa netatu boo ko sa kuddu def ko ci li nga ko war a def, utiliser ko, utiliser nga netatu te xeeñoo, parce que fa nga ko war a defaree defaree nga ko fa ba pare. Te xet bi du la sonal ci sa kër, du la sonal di la topp ci say cër. Daf ci am solo.
Bu ma jógee ci toilette yi dem ci waañ bi, waañ bi luqat yi ak désinfecté yi, parce que tamit mbóot moom nekkul Sénégal rek, mu ngi fépp. Jigéen ñi buñ ci dul bàyyi xel di désinfecté fu ñu toll, ut seen produit antiseptique yoo xam ne anti voilà septique yoo xam ne dañ koy def foofu pour di désinfecter, di désinsecter, pratiquement du ñu jóg ci am problème yooyu, parce que mbóot ñu fépp la am. Voilà, il faut tout le temps ngay am astuce yooyu utiliser pour yooyu di bañ a dëkk ci sa waañ bay ñëw ci sa kër. Parce que am na jigéen ñoo xam ne tey waxuma la seen waañ yi, waaye wallaahi azim ñemewuñoo sax lal drap bu weex ci seen kaw lal yi, ndax mbóot yi dinañ ci circuler noo xam ne yow da ngay mujj yéemu ci Yàlla, te loolu sàggante mënu ko weesu. Ndax produit yu bari yi boo ko mënta am foofu sax, boo ko yónnee Sénégal ñu wutal la ko, ngay sul sa rondal bi def si ruq yi, ruqaat yi, voilà, ba nga xam ne lépp lu fa war a nekk di fa dund di la indil gàllankoor day daw. Di ko def te régulièrement ke sa waañ, di utiliser régulièrement. Ñun dañuy wax eau de javel, ñoom lu gën a bëri vinaigre blanc bi la ñuy utiliser ci lu gën a bëri. Gis naa ne même bu ñuy def nettoyage au sol, karo yeeg yépp moom la ñuy fompee, te damay gis ne macha Allah lu dul ay résultats yu positif man gisuma ko ci. Donc il faut ñu jéem a adapté waat ci li nga xam ne moo xew si jamono, di jéem di renseigner wu le maximum, di jàng, ndax jàng aussi du wees, pour ñu mun a conforme ak li nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñun. Di toppatooy suñu Alaaji nu ne dama ciy delluwaat. Doom yi même chose, di lijjanti sangu nañ, ndax diw nañu, ndax raxas nañ seeni bopp, ndax peñe nañ ko, lan lañ ca diw, voilà, di leen tàmmal di diw ak di parfumé wu pour ñu teel bëgg lu baax ci seen bopp. Ndax yooyu yëpp xeeti jàngal xale bi ut lu baax la, xeeti jàngal xale bi xam lu baax la pour mun a def la part des choses. Ndax ki xàmmeewul le bien et le mal, kooku day jàpp ne lu mu ci def baax na, alors ki xam ne lii moo baax, lii moo bon, day xam ne toujours nga def lu baax moo gën ngay dem di defi lu bon. Donc il faut ñu bàyyi suñu xel ci loolu, il faut ñu bàyyi suñu xel ci loolu. Damay kontaan su may dugg ak yéen ci yenn domaines yi, parce que damay xam ne rek ëpp ma leen xel, mais dama leen di fàttali, ndax léeg-léeg nit ñi topp daw yi ba fàtte seen bopp, te nee naa la ñun suñ taxawaay dafa am torop solo ci kër gi. Donc il faut ñu ci dëggalee suñu bopp lu ne ak lu ñu sonn sonn, ñu def lu ñu manager suñu emploi du temps ba nga xam ne lépp lu munti doon di obligation ci ñun, ñu taxaw ci ba nga xam ne du am benn faay. Ndax nit it noonu la war di comporté woo, daf ci am trop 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 solo macha Allah. Di gëstu li yàqu ci kër gi, di gëstu di defar, di xool li manqué nga di ci teel a jublu. Jéeg dafay wagar nag sa Alaaji nga bañ a xaar sax mu di la soxla. Am na loo xam ne Yàlla moo ko dogal te xam nga ne moo la bàyyi sa diggante ak moom, wala boo am na ko solo trop nga di ko gérer na nga ko war a gérer. Jéeg dafa am lu mu war a di fanaanoo, jéeg dafa war a am nu muy tëddee, jéeg dafa war a préparer ci lalam pour tëdd. Waaye lal benn drap bàyyi mu yendu ci, bu guddi jotee nga ñoddi daal ci tëdd, boo xëyee dem, boo xëyaatee ñëw. Néegu célibataire yi sax demeetul noonu. Maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyiwaat xel ci Alaaji yi, yàq leen, ndax tey ñu ci gën a bëri seen sëy ngi yëngatu. Alaaji yi dem bay ngay sentir carrément na sa sëy mu ngi am jaxasoo, sa sëy mu ngi am voilà dugg ci zone de turbulence, te mën naa ne yow yaa ko activer sa bopp. Parce que nag am na ci loo xam ne dañ lay tàccu ne na doonoo ci dara, waaye su dee yaay ndey mbi léegi yaa ko causé it, dinañ la joxoñ baaraam ne la tu es le principal responsable, comme on dit. Donc il faut ñu delloo siwaat xel yi bu baax, xam ne nekkuñu ak ay frère, nekkuñu ak ay dëkkandoo, ay borom kër lañ nekkal. Mu am lu ñu ci Yàlla sant loo xam ne moo jiitu fuuf liggéey bi, moo jiitu fuuf xaalis bi, moo jiitu fuuf teraanga yi, moo jiitu fuuf kër gi ngay tabax Sénégal, moo jiitu fuuf bépp teraanga boo fi mun a am. Ndax nag loo fi mun di am ak daw yow lu mu rëy rëy, da ngay dem bàyyi ko fi. Qu'on se dise la vérité, la vie n'est pas éternelle. Donc il faut ñuy bégal suñu bopp, nax suñu bopp comme ni ma koy waxee, dund dund gu nooy, dund dund gu neex, dund dund gu ànd ak jàmm. Li ñuy am ñu di ci lekk ba mu doy, di ko bokk suñu borom kër, di ko ci dimbale fi loxoom mënta yegg, ñu di ko mottali. Ndax ku ne xam ne dund bu boobu cher na, facture yaa ngi taaje, dund baa ngi taaje, transport yaa ngi taaje, assurance yaag yu kenn xamul. Yàlla boo am njaboot ñuy dem jàngeek yooyu, wax dëgg Yàlla c'est pas facile. Dañ leen di encourager à ce que ngeen jéem a matale, ndax xam nañ ne sax vraiment yombul, ndax li ngeen di jéem rek déjà c'est déjà quelque chose. Mais nag bëgg nañ ngeen matale ba duñ bëgg kenn taxaw di am dara lu muy xeeb ci jeegam ci situation bu demee noonu. Nañ jéem a gérer suñu kër yi ba mu normal, ñu gérer suñu bopp ba mu normal, gérer suñu borom kër ba mu normal ak suñuy njaboot. Te loolu dafa bari façon, dafa bari Secteur yu ci impacté, dafa bari procédure. Donc nañ ko nangoo ni ñu ko Yàlla tegee, góorgóorlu def ci suñu organisation boo xam ne dafay oyof toll, mën a jàll te coow du am, macha Allah. Ndax damay bëgg rek toujours àjjana ji commencé ci biir kër gi, ndax yéen a ma gën a xam àjjanay néeg, àjjanay salon, àjjanay espace familial, ba ca kuur yi biti ba, macha Allah, àjjana ci fépp ci kër gi. Ndax loo neexal rek mu neex, àddina jara jafewul. Donc il faut ñu jéem a góorgóorlu ci loolu, di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Yaakaar naa ne encore une fois leer na naññi, di ngeen jéem a jëfee ak topp. Wax dëgg Yàlla, ciblé wuñ kenn, dañuy bëgg rek, macha Allah, lépp rafet, joxoñuñu kenn. Léeg-léeg nit ne ma dafa mel ni man nga doon waxal, déedéet, waxuma kenn. Dama bëgg rek dans le cadre général ñu jéem a résoudre problème yu sew yi am ci biir kër gi yëpp bay indi ñagas ñagas yi ci kër gi. Ndax ñun bi ñu xamee fiy metti, amaana dootul metti, macha Allah. Donc yaakaar naa ne leer na. Foofu lañ leen di tàggoo, di leen joxaat rendez-vous dans un futur très proche ci yeneen waxtaan yu mel nii. Ndax nee naa leen lu mu munti doon lu ne, lii moo ñu ko gënal, na fépp nice, macha Allah. Merci.